كلا بما فاخ هنا سهور سهاب الماء وينهى إلى الأهداء سهور سهاب المن وينهى إلى الأداء إلى لي إلى الجنة.
Xelcom édition 2020, macha Allah. Xam ngeen ni niñ leen ko waxoon rek, ginnaaw bu ngeen gisee bokk yooyu nga xam ne ñoo nekk ci tool yi ci waar wi, xam ngeen ni nag liggéey bi dafa am ay bànqaas yu xam ni yu faram-fàccee la, yu séddalikoo. Bokk na ci fii ñu ñëw di lu am solo loo xamante ni dana tax nag gaa yi gën a mën a nekk ci waar wi, te mooy li nga xam ne moom la ñuy dëgërloo, mooy lan? Mooy waañ wi. Naka jekk niñ ko baaxoo defee rek, ñu fekk fi Serigne Khadim Gueye gëm, macha Allah, muy jëwriñu waañ wi. Bi ñu ñëwee fekk nañ ko fi, macha Allah, fekk nañ, gis ngeen noonu ngeen ko gisee, fekk nañ fi maanaam ñu teg ay mbana yu bare bare.
Mbàkke mi nga xam ne mooy buntu waa kër Serigne Saliou, di ñaanal mboolem njaboot gépp, di ñaanal mboolem soppe yi ak dongay tërbi yi ak jullit yi. Jëwrin, buñ dikkee ci sa laaj bu am solo bii nga xam ne laaj nga ñu ko, muy wàccaay wii nga xam ne moom lañu waaje tool yi. Yàlla dogal nag suñu jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye, ñu koy siyaare bu baax te di ko nuyu, mu féetale ñu fii ñu nekk nga xam ne moo doon waañ général. Waañ wi nag, kenn ku nekk xam na ne wàccaay wu mat sëkk lay laaj akuk farlu akuk jaayante, ndax lu mel nii képp koo xam ne bëgg nga ko da ngay teel a jug. Daaw bi ñu noppee, bi ñu toogee comme ci barab bii nii, ci leen def réunion, daal di soññiwaat suñu bopp, engagé wu waat, jaayante waat, tobbiwaat ay sas, dox jëm ca Yàlla mi nga xam ne dara tëwul nag. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp waañ wi doon ay jaayantekat, nekk ay dongay tërbiya ak ay soppe, kenn ku nekk ñu tobbi la sas woo xam ne dañ naan la at mi kat lii moo war sa diggante ak yow ci waañu Xelcom wi. Sas woo noonu nag, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lan, dañ leen ciy ñaanal nin koy defee at mu jot, Serigne Touba yokk leen ci ay ndam. Ndax boo xëyee bëgg a song waañ wu mag, mbooloo mu bëree bëri, nga bëgg leen a toggal ay ñam yu mucc ayib jox leen ko, yaakaar naa doo ko wàcc benn weer wala nga wàcc ko ci ñaari weer. Noonu daal laa la mën a wax ne noonu lañ ko waajee, bokk koog mboolem mbokki jullit yëpp nag ak mbokki taalibe yi, kenn ku si nekk lam am jël ko indi ko jox ko, jox ñu ko, ñu boole koog li ñu am togg ko jébbal ko doomu aadama yi. Noonu yi daal la demee.
Mu mel ni démb lañ fi ñëw ci ngoon, tey di añ bi nga xam ne mooy njëlbeenu añ gi. Tey la ban plat ngeen waajal dongo yi?
Waaw, comme démb day mel ne moo doonoon départ général bi, waaye teewul tamit taal nañ añ, taal nañ lu toll ak 60 cin yoo xam ne moom lañ gàttandoo nit ñi. Tey jii noonu nga ko waxee, mu doon alxames, Yàlla dogal na tamit taal nañ lu tolloog 100 mbana ak 10 ci ñànk tang, war a taal 60 mbanay ñeex nga xam ne dañ koo def domada, boole koog ñaari yëkk yoo xam ne wenn wu si nekk xeeb na 600 000. Fas yéene koo togg nag togg gu mucc ayib comme ni nga ko waxee ci njëlbeen gi, fas yéene koo jox jaami Yàlla yi. Gis nga ko nii, ñam yi yëpp noppi na, ñoo ngi nii di ko teg ci oto yi mu war a dem ci tool yi.
Waa jërëjëf Serigne Khadim Gueye gëm. Mel ni comme ni ma leen ko waxee rek, xam ngeen ni dama fegoo ba tey ak télévision ma Fatul Bichri, waaye Xelcom TV ma feggoog, macha Allah, Serigne Afia Thiombane. Serigne Afia, kon dégg nga Serigne Khadim li mu wax, ana loo ci dolli?
Jërë ngeen jëf mbokk yi, Xelcom TV, Bichri TV, ñu ngi leen di waat di leen siyaare. Serigne Khadim, ñu ngi lay siyaare, di la siyaare, di la ñaanal jàmm, di bég nag ci li nga xam ne jot nga ko jàllale ci mbane yi tey yi. Xam naa nag tey alxames la, waaye xëy na ajjuma suba li ngeen di waajal, ndax itam daa ngeen togg ay ñam yi fasanti ko, mbaa diggante soble seeg pomme de terre bi ak xeeti nduggee gi mel noonu, nan ngeen ci doxee, mbaa dara manqué wu ci?
Jërëjëf Serigne Afia ci laaj bu am solo bi nga xam ne indiwaat nga ko. Ajjuma dañoo fas yéene dellowaat buum ca fam nekkoon, fas yéene daanelaat ay gàtt, tuur deret, lewetal, togg ceebu ndawal yoo xam ne dina mucc ayib, yoo xam ne dina am soos soble ak soosu kaani ak nokkas yooyu nga xam ne moom wax dëgg Yàlla day gën a soññiwaat nit ñi ci ñam. Moom tamit suba ñoo ngi fas yéene taalaat 100 mbana ak 10 yoo xam ne tamit dañ koy togg ba mu ñor ba mu somtu, ñu jël ko yóbbul ko jullit yi, ñu jëfandikoo ko, taalibe yi nekk ci tool yi.
Yaa ngi wax rek añ yi, waaye reer yi itam xeeti mbaxal lay doon wala cere lay doon wala yan xeet ngeen di togg ci guddi gi reer yi?
Waaw, tey jii nii nga xam ne moo doon première bis bi, li ñu fas yéene, dañoo fas yéene togg mbaxalum gerte gu ñor goo xam ne day am biiru xar ak biiru nag.
Maanaam dëxin daal.
Waaw, dëxin gu tooy goo xam ne daal wax dëgg Yàlla bu nit ñi jugee ci tool yi, buñ ko jëfandikoo, kenn ku nekk foo wéer su bopp rek di nga mën a dallu tuuti. Waaw, incha Allah.
Waaw, ëllëg itam incha Allah bu ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, nan ngeen fas yéene def ci reer yi?
Waaw, moom tamit dañoo fas yéene defaat beneen xeeti mbaxal boo xam ne moom la ñuy wax mbaxalum lawbe. Ndax waaw, ndax xeeti ñam yooyu noonu. Da waaw, ndax jëwriñ da koo gën a sàkku daan ne nan fexe ba nit ñi nan leen bañ a jox lu wow, nan leen jox ñam yoo xam ne ñam yu mucc ayib lay doon, yoo xam ne tey jii nii daal dina leen gën a mën a jox force boo xam ne buñ xëyee suba rek dinañ mën a engagé wu dugg ci tool yi.
Barakala, barakala. Kon mbokk yi, jërëjëf, dégg ngeen ko. Xam naa dana dikk itam tuuti ci kàllu café yeeg yi mel noonu, ndax itam benn bu nekk, comme ni ko jëriñ waxee rek, dafa fasanti ko. Incha Allahu taala, seen télévision Khelcom TV, Bichri TV ànd ak yéen fas yéene incha Allah lépp lu fi nekk rek ñu wan leen ko. Sëriñ Xaadim, ñu ngi leen sant di la gërëmaat.
البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات. يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزي بوجه والقدوات. كانوا عبادا بطاعات لربهم، وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع سبع من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساهلك قاموا سراعا لإحياء الدجنات. باعوا فضولا بذكر الله خالقهم، فالنوم في الليل باعوا بالمناجات. تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين سلمى وليلى بالبشارات. فحيثما برزت ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعاته. ينسون ليلى وسعدى في خيامهم مستانسين بأذكار وآيات. حديثهم ذكر مغن نافع صمد لا ذكر هن ولمنى في المقالات. قوم بأسلحة أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات. أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات. صمت وجوع طويل بعده سهر وعزلة عن شيوخ بالإشارات. قوم طريقتهم تكفي المريد أذى من المريد وأنواع الغرورات. طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفي الرعونات. من توبة قدمت خوف رجا معه إكثار حسن دواما بالقناعات.